Yan bil hamdi wa shukraani. Nee na cant yaa ngërëm yëpp daa war a dellu ci jëmm ji di Sëriñ Tuuba. Ñu ne ko ki ngay wax ku mu doon? Mu ni cheikhul xaqiqati, sëriñu dëgg baa ngi nii. Xaqiqa bu fekkee tey dañ naan diw xaqiqa lay dund, léeg-léeg nitu Yàlla def dara ñu naan ci dëgg la ko teg, moog Yàlla jubóo nañ ci. Loolu mooy xaqiqa. Dafa am baxru sharia, am baxrul xaqiqa. Bii mooy liy atte les lois islamiques, bii mooy sañ-sañ yi la Yàlla defal sa digg ak moom yow jàmm bi. Mais nag Serigne Touba mooy cheikhul xaqiqa. Lépp luy dëgg ci Yàlla mu ngi ci Serigne Touba. War tariixat yi mooy sëriñu tariixatam. Ku ko neex ci tariixa mën na la cee saxal, mën na la cee dog. Cheikhu tariixat waaye mooy hëdil waraa. Imaamu Madina nee na Serigne Touba mooy gindi mbindéef yi, ku bañ a ku bëgg kee ñodd ñëpp di leen gunge. Mooy guidé, c'est le guide de la créature. Hëdil waraa bu leen ñoddee fu mu leen jëme, mu ne lil xaqi wal imaani, ci dëgg ak ci ngëm Yàlla ju leer lay jëme gaay. Imaam Madinaay wax. Ñu ne ko ki ngay wax ku mu doon? Mu ni kii may wax mooy badrul maarif. Xam Yàlla su fekkoon dafa war a nekk ci kaw jaww ji, mooy weeru 14 moom Sëñ Tuubaa ci xam Yàlla. Dafa leer nan ñi tiim jaww ji. 14e jour gaa yi xam nañ ni weer wi door a génn, xilaal lañ koy wax. Waaye bu demee nag ba àgg ci 14e jour, badru wax nañ ko yeneen ci ba tàyyi, téere yi way na ko. Ah, sa sëriñ defe naa wax na ko ca Xilaasu Zahab, nee na xallal badru, xallal badru laylal arubati xallal durru sumal munaadi.
laylal arubati, fi rajabin
Soxla mu foofu sax fam naan ca mu àggee Madinatul Munawwara.
Yawmal arubati.
Waaw.
Jallal badru.
Jàllal badru salaatuha.
tudrikuhu
Mu ngoog. Kon al badru dina firi weeru 14 bu matee sëkk, danañ ko woowee yanante.
Tala al badru.
Léegi imaamu Madina neen badrul maarif, Sëriñ Tuubaa mooy weeru 14 ci mbooleem xam Yàlla. Mustamidun buduruha, nga xam ni yeneen biddiw yëpp ci Sëriñ Tuubaa lañ ñëw di tëbboo ci moom leer. Yeneen biddiw yëpp tey bu weer wi génnee, lune bi, yeneen biddiw yi ko wër, étoiles yi, dañuy ñëw di leerloo ci moom. Ñoom ñëpp bu leen di leeral. Ñu ne ko ki ngay wax ku mu dal? Mu ni baxarul maarif yi. Yemul foofu, mooy géeju tam xam Yàlla. Ku dem ci moom la jeex tàkk xam Yàlla. Mooy baxarul maarif, waaye mooy faidul ihsaani. Faydu mooy leer guy ball ci xéewal goo xam amul fu mu yem. Mun nag Sëñ Tuubaa faidul ihsaani la, mboolem lu rafet faydu la ci, day sotti rek ku ñëw naan ba doy. Ñu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba mii ngay wax ku mu doon? Mu joxe ko ni ko ayaa xaadima rasul, ayaa xaadima rasul. Kii dafa leer.
Yaa ul munaa daal.
Waaw, yaawul munaadi nga xam da koy woo ne ko yow Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne yaay xaadim rasul, man yaay ki nga xam ni asraaruhu, ay secret yi la Yàlla defal, jàllat ëppante naag jàlla an jàlla anil taadaadi wa tibyaani, ëppante naag ñu koy mën a lim, ëppante naag ñu koy mën a leeral nit ñi ñu xam li Sëñ Tuubaa lamb. Imaam Madinaay wax ki ngay wax ku mu doon? Mu ni li mu yor daal moom la ñu wàcceel mu dina ñun suñu solution am. Loolu lan la? Mu ne ko xallat makaarimukum, xoola, xallat makaarimukum, sa teraanga yi nga yor, teddange gi nga yor yow Sëñ Tuubaa, may yi nga yor, xallat wàcc na bi turbati taybatin, ci suufu Madinatul Munawwara. Bi mu fi wàccee lu xew? Mu ni fatatayyabat Madina gépp a dalaat, daal di teey tranquille, benn coow amatul. Min ataayikal hëttaani, ci sa may yu rëy yi di dottiku bi mu rotee ci Madina, lépp dal na, jàmm jël seen. Lii waa Madina ñoo nangul Sëñ Tuubaa solution boobu. Leer na ci spirituel. Temporel, le 12 août 1926, le 12 août 1926, am na journal ci France bu génn tudd Mémoire de la Haute-Loire. Da ngeen dem gëstu, France ñoo ko tiitre. Journal boobu mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Saint-Étienne ci atum 1854. Na ngeen ko gëstu. Journal boobu titré na ci 12 août ci weer wi nu toll 1926, bind "Vive Cheikh Ahmadou Bamba". Ñoom tubaab yi, waxuma ñun Sénégal, tubaab waa AOF ñoo bind "Vive Cheikh Ahmadou Bamba", vive, waaw góor, jaaraama Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndax foofu dogguma la, dafa am fu mu jaar ak tubaab yi.
Loolu laay bëgg a indi.
Oui, waaw.
Lan moo tax ñu bind "Vive Cheikh Ahmadou Bamba"? Xam ngeen ni dañu soxla woon suqaliwaat seen dëkk ci seen koom-koom.
Franc français.
Franc français nar a daanu. Amatuñu doole, ñuy sàkku dimbal. Ñoo sàkku ci Sëñ Tuubaa nag mu dimbali leen. Na leer, ñu koy sàkku ci réew yépp. Président France ci jamono boobu tudd Gaston Doumergue, mu ngi joxe 50 000 francs France.
Serigne Touba joxe 500 000 francs français. Ñoom ñu titré ni Cheikh Ahmadou Bamba cet indigène la ñu wax. Indigène mooy koo xam ni juddoowul, ganewul àdduna ci cinq communes yi nekkoon Sénégal. Dañ lay woowe ñoom tubaab bi indigène. Ñu ne indigène bii nga xam ne Bawol la fekk baax, ñëw na def contribution. Bi mu ñëwee, président bu France joxe 50 000, Cheikh Ahmadou Bamba joxe 500 000 francs français. Nga xam ni c'est 10 fois ce que le président de la France a donné à l'époque. Sëñ Touba joxe ko 10 fois, 50 000 fois 10 muy 500 000. Ñu ne amul ci nit ku ñuul ku mën a joxe lii, waaye amul ci ñun tubaab bi ku joxe lii, amul ci banquier yi ku joxe lu toll nii. Ca la ñu titré nag seen journal ni Cheikh Ahmadou Bamba mooy solution bi, vive Cheikh Ahmadou Bamba, daal koy tag. Kon France yi nga xam ne moo ñu colonisé, nañu xam ni ñoom nangu nañu Sëñ Touba c'est la solution. Madinatul Munawwara gi nga xam ni fa la ñëpp yaakaar Moustapha tëdd fa, nangu nañ ni Cheikh Ahmadou Bamba c'est la solution. Waaye nag des na ba tey waa Mauritanie nangu nañu Sëñ Touba solution.
Macha Allah. Français yi ba tey ca guerre ba itam war na leen solution.
Ca guerre ba war na leen solution 14 18. Ndax xam ngeen ni France soxla woon na ndimbal bi nga xamee ne mu ngi songanteeg Hitler bu Allemagne. Guerre mondiale métti. Cheikh Ahmadou Bamba la ñu ñaan pour ñu leen jox. Sëñ bi ni duma mën a joxe ñii fi ñëw di wut si Yàlla, sama yoon newul ci joxe ci seen guerre. Sëñ bi dafa leen gàntal, du leen ko jox. Ñu tëkk ko ci ne kon dañ lay déplacé waat yóbbu la, bu lu ngeen soog pare na, waaye ñii duma leen jox. Borom Daaru Muxti, jàmbaar ja, rakkam ja, moo ni duñu seetaan mukk lu mel nii di am. Taxaw ca péncum Njaaréem di woo nit ñi ni bu ko sëñ bi sax yëg, nan dajale ndax ñun ñëpp nangu ñuy tegaat Sëñ Tuubaa benn fitna, nañ joxe joxel Sëñ Tuubaa. Bu ñuy bind nañ bind sama njaboot. Bañ koy wax jàmbaar yi woon Maam Cheikh Rafal walanteeru ni maa cay jiitu joxe taawam Sëñ Fàllu Fall. Sëñ Tuubaa dégg wax jeeg coow li, mu yónni Sëñ Paate Amar ni ko demal xoolal ma lu xew. Mu ne ko Cernooy bind ñu dem ca kii ba, mu ni sañ na ko ndax njabootam lañ. Ñu joxe ca ñoo xam ne Sëñ Tuubaa leen jullee ba noppi avant ñuy dem. Maam Cheikh Rafal joxe ci loo xam kenn xamul lu mu toll, jàmbaar. Borom daaru joxe, sëriñ bi la ñu joxe moo dimbali France, France am victoire. Kon 14 18 Sëñ Touba wan na leen ni may solution. 1926 avec franc français Sëñ Touba wan na leen ni may solution. Waaye tey jii fii àdduna toll, mën nañoo xam ni Sëñ Touba c'est la solution. Fii àdduna toll, coronavirus bi lépp jafeñ. Sëñ Muntaxa bari ci démb bu inauguré jumaa ju jaaxal Afrique. Ma ni fii coronavirus toll, bari ki démb Sëñ Muntaxa inauguré jumaa ju jaaxal Afrique yépp. Nga xam ni doo xool plan bi fu mu am, xëy na Maroc wala Turquie, mais kenn xamul li lu mu doon. Mu def ko ca biir dëkku maamam, Maam Mariama Bousso mi nga xam ni 154 ans la fa tëdd ci ren, 1866 la fa tëdd. Mu defal ko jumaa ju mel ni, inauguré ko ci jamonoy contexte crise avec corona bi, Covid 19 bi. Kooku c'est la solution. Waaye fii jamono toll avec Covid 19 bi, bi mu dalee Sénégal, Sëñ Muntaxa njëkk a génne 200 millions. Dans ce contexte où nous sommes, joxe une somme de 200 millions francs CFA. Maa ko ci jiital dina gunge ak ñaan dalal suñuy xel. Fii ma toog di waxee ak yéen, mu joxe bërki démb ndigal wane ni c'est la solution. Nañ dalal suñu xel, nañu wàcc alxuraanu karim, delloo ci Yàlla. Touba actuellement am na 1228 daara ñoo nekk Touba. Recensement bi 1228 daara ñoo nekk Touba. Daara ju nekk ci daara yooyu dina wàcc bis bu jot ñetti kaamil. Boo ko multiplier par 3 mu jox la 3684 normalement.
Àdduna bépp.
Ah waaw, loolu loolu ñu koy mën di ko def bis bu jot, ñu koy def 3600 kaamil bis bu jot ci daara yi.
Wala xëju sax ci àdduna.
Waxuma nag jàkka yi ñu ci wàcc, waxuma tamit jumaa yi, waxuma tam yeneen bitim réew yi ñu koy def, waxuma yi ñuy def ci Dakar. Ca Touba dong laa wax, 1228 daara nga fa yuy jàngale alxuraan, bis bu jot 3 kaamil ku nekk.
C'est la solution.
Mën nañ ko gàttandoo màggalu 18 safar gi.
La ilaha illallah.
Kon montre ni Touba c'est la solution. Kon Serigne Touba, Touba ca kanam defaat barki démb loo xam ni wane na ni c'est la solution.
Waaw.
Contexte crise bii du toll, barki démb man ak samay naataangoo, maa ngi leen di ziare au passage, Serigne Bandiaye Ngom ak Serigne Ceddo Mouride Sadiq, toog nañ ci benn télévision collecté lu jëm ci Touba ca kanam. Nous avons fini par avoir au moins 350 millions sur un plateau de télévision.
Waaw.
Te solution la de.
Ah,
Waaw.
C'est la solution.
Waaw,
nga xam ni fii may waxe yéen romb nañu milliard, romb nañu milliard daal fii may waxe yéen ci li ñu collecté.
dégg nga loolu.
C'est le sauveur de l'humanité.
Sëñ Touba c'est le sauveur de l'humanité.
Kenn mënu ci dara.
Kon wane na ni Moom c'est la solution sur tous les plans. Foo ko nattee rek, Cheikh Ahmadou Bamba c'est la solution. Kon wax naa la ñaari séq àdduna, àdduna ak alaaxira. Ba pare nag déclaré loo xam ni musuma koo dégg ci kenn. Ku ànd ak man da ngay texe. Ah, ci moom laa ko dégg.
Waaw, c'est la solution.
Ah. Ku ma liggéeyal da ngay texe ëllëg, ci moom laa ko dégg. Ku ma lebal ker ma fay la guddi, ci moom laa ko dégg.
Naajaa minal baaxi.
Waaw.
Minal niiraani.
Mina niiraan.
Waaw.
Minal xusraani tamit, ñoom ñaar ñëpp perte ak sawar. Waaw, wax ni ci sëñ Touba donc laa dégg mu wax ni ku ma liggéeyal ñu fay la, waaye ku ma defal loo mën ma defal la loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal la lu la jomb. Ba pare wane ko. Xam nga léeg-léeg kilifa wax dara, waaye est-ce que dund na ko wane ko? Waaye da koo wane ci ñoo mën a nangu. Wane na ni moom leadership am rek, li mu dirigé ak li mu taxawal wane na ko. Ndax bi histoire de histoire ba léegi ñëw ci bërëb boo xam ne kenn dëkkew, kenn mësu faa dëkk, kenn moomu ko. Ba nga fay teg tànk ay saawi nag dafa fekk amul benn nit, àll kese nga toog fa xaar fa Yàlla sa borom. Tey jii ku tudd tudd Touba, ku tudd rek tudd Touba. Bis bi ko Yàlla defal di màggalam, 4 millions de nit man faa daje. Bari ci démb suivre naa reportage boo xam ne waa RFI koy def di xalaat ci 18 safar bi nu dëgg ma. Kon bàyyi nañ ko xel, àdduna bépp bàyyi xel Touba ci béréb boo xam ne moo ko sancal boppam ci 1886. 7 ans la fa sax. Léeg-léeg sax ñu ne dafaa yàgg a tax yëfi ñëw. 7 ans la fa sëñ Touba def. Ne li coow li bari bari, sëñ Touba 1888 la sanc Touba, juróom-ñaari at la fa def. 1895 mu génn dem sanc Mbàkke Baari Jolof. Fa la départ jaar Jeewal, fa la jóge dem Kokki, fa la jóge dem Louga. 38 jours la sax Ndar. Fa la jóge ñëw Dakar, ñaari guddi la fi def. Départ dem ci géej gi, Guinée la jaare ji, jaare ji Bénin, dem Côte d'Ivoire, dem Gabon. 7 ans la fa def. Libreville la njëkkee, 5 ans la def Mayomba, 2 ans yu teg tuuti la def Lambaréné. Ñibbi si 1902, ñu yóbbu ko Ndar, mu ume ji koor Louga. 4 fan bari jàmm siise, 5 fan mu dem kër sëñ Siréloo Sànnoosi, naafilaal leen weeru koor. Jóge fa jàll ji Ñaxal, jóge fa jàll ji Mbàkke Kajoor, jóge fa jàll Daaru Salaam 21 janvier 1903. Ñu déporté waat ko Mauritanie 1903. 4 ans la fa def, 7 la ñibbisi. Dem ci yéen Jolof 7 ba 12. Bisu altine la ñëw Njaaréem, tolloo 15 janvier 1912. Toog fa 15 ans, 27 mu wàcc liggéey, sëñ Modou Moustapha yóbbu ko Touba.
Déggal lii.
Kon ñaataat la sax Touba?
Waaw,
7 ans rek, te tey lépp nga Touba.
Waaw.
Lu waay bëgg fekk ji ko Touba. Fa la ñuy fale, fa la ñuy folli ko ci lu gaaw. Teraanga yëpp a ngi fay ñëw, économie bépp mu koy redressé. Kon sëñ Touba c'est la solution.
Xaadimu Rasuul, c'est la solution. Jërëjëf, jërëjëf Ablaye. Xanaa nen ne.
Ma ne dogguma la sax, waaye xam nañ ne waxtaan bi dafa am lu ko sabab. Ñëpp xam nañ ne que kii di sëñ Abdoulaye Diop Bichri ak kii di Akassa Samb dañ leen di waaj a yóbbu bitim réew. Donc xam naa après dinaa la jox nga wax exactement naka la nar a demee. Mais laata loolu aussi dañuy remercier dibiterie Paco, ndax ñoom indi nañ fi ay méchoui ak lii di reer pour ñu barkeeloo ko ci guddi gi.
Ah, nen ne xanaa séeréer yi dinañ ci kontaan.
Dibiterie Paco Wane, voilà, c'est ça.
Comptoir.
Voilà, ñoom la.